Sanga yu tedd yi. Yàlla fay leen te jàppale leen. Li am solo daal, dañuy ubbil sëriñ bi rek, ndax waxtu wi mi ngi dox. Waaye daal, Cheikh Gallo, li ma ni Yàlla moo tërale nii àddina ba mu ne xalaqal mawta wal xayaata rek, nga xam ni kon kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Ba mu ne dunda laa jëkk, dee laa jëkk bind, Oustaz Baara door caa teg dee, door caa teg dee, door caa teg dund. Xalaqal mawta wal xayaata, dee la Yàlla jëkk amal, door a bind dund. Ña am xel ñépp nag ca la ñu xam ne kon ku dunda di nga dee. Te damay faral di wax ni ku yebu waaj, ku yebu waaj, nan ngay waaje nag? Loolu lu Serigne Cheikh war a jàngal ba dee du la bett, ni ko Baye lay jàngalee. Baye lay dafa ni almawtu yaati baxtatan, dee ci mbetteel rek lay ñëw. Kon nag nan la nu Serigne Cheikh war a mën a jàngale, waxtaanal nu ba loolu Baye lay wax ni dee du ñëw ndere ci mbetteel, nan la ñuy fexe ba dee du nu bett? Su ko defee, bërëb yu mel nii waxtaane fi day xaw a jafe, ndax concentration bi Serigne Cheikh bëgg pour mën a waar nit ñi du yomb. Waaye nit ku ne war nga xam li lay jariñ ak lu la dul jariñ. Nit ku ne war nga xam fi nga war a yóbbu sa déglu, sa nopp, ak fi nga ko warul yóbbu. Gis nga bërëb yu mel nii ak li fi wàcc ni mu diise, ku mu feeñoo ci sa jëfin, feeñoo ci sa waxin, feeñoo ci sa toogaay, xamoo li xew. Serigne Cheikh Mbacke nee na barki démb lanu xotti suuf duggal ci Serigne Ablaye. Barki démb rek yàgg lanu xotti suuf mu ni dara. Waaja daf ni ma yéen a am fit, yéen di gas suuf si duggal Serigne Ablaye. Ma ni ko ana maamam Seydina Limaamu, ana baayam Seydina Isa, ana baayam Seydina ma ñoon ak maam Babacar ak mag moom day Serigne Ablaye. Xaw ma ku dee bett, waaye moom dee bett. Serigne Ablaye njabootam gi xam na ne dee man ko bett. Kan la dee di bett? Mooy ku amul cër ca Yàlla. Sa laay ndànk ak sa ndax dama ni dee ki mu dul bett sëriñ mooy ki amul cër fa Yàlla. Waaye ku am cër fa Yàlla, ndax ki am cër ci Yàlla daam mbenga mooy ki nga xamante ni dafa xam boroomam, xam kan mooy boroomam, xam kan kanu boroomam. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ne ay jullit lañu, wallahi ci seen waxi nag seen doxal day mel ni xamuñu ni Yàlla dafa bëri ko, dafa bëri doole, sul quwwatil matin, dafa bëri doole. Te su xesee bu jug lu koy téye amul. Moom Yàlla, Yàlla dafa bëri doole, sañ lu ne, man lu ne, di def lu ne, te kenn amul fitu ñëw naan ka lu tax. Moo tax mu ni lenn rek laa soxla: su ma defee, su baaxee, su neexee, inna lillahi rek moo leen war, wa inna ilayhi rajiun. Baye Mor Thiaw ci Yàlla la jóge woon te ci Yàlla lay dellu. Ñun ñi fi toog dàmbe ñëpp, ñun ñëpp, ku yaakaar ni bunte bii sëriñ bi aw, nga yaakaar ni bunte bi dañ la ko tëjal, juum nga. Bunte bi tëjewul pour kenn, mu ngi ubbeeku yàmbalang. Te ñun ñëpp li lay wan ni Yàlla dafa bëri doole, Ablaye Thiaw, maam Sëriñ, maam Ibou Seyni, li lay wan ni Yàlla daa bëri doole, Chérif, mooy ñun ñëpp ñu ngi jox di dem te sa bunte ba la ñu jëm.
Te yëgoo ni yaa ngi jëm ca buntu mu neex la, sa jubluwaay foofu la, mu naqari la, sa jubluwaay ba foofu la. Saa yoo yeewoo, yaa ngi gën a jege buntu. Soo ñëwee nga fëgg, bañ a fëgg, da ngay dugg. Kon su dee suuf ku ne yóbbaale ko lanu xotti, duggal ci góor gu baax, góor gu nu miinoon, góor goo xamante ni bëggeel gi nu ko bëggoon, ku ne ci ñun dañu yaakaaroon ni moom ñun ñoo koy jiitu. Loolu cofeel la, loolu cofeel la. Ku ne ci ñun, ñii mu jur ak ñii mu jurul ñëpp, bëgg nañu Serigne Ablaye bëggeel goo xamante ni ñoom ñëpp dañu yaakaaroon ni ñoom ñooy dem bàyyi fi góor gi. Loolu cofeel la, cofeel la. Waaye su dee góor gi lanu xotti suuf, su dee góor gi lanu sang, su dee góor gi lanu solal, su dee góor gi lanu jël teg ko ci ab jaat, su dee góor gi lanu ne cas tudda baatu sikkar ba di dox jëme moom ci bàmmeel. Fekk na boobu waxoon nañ ko baayam, su tàgg doon yërës mi def ci yenu ko, kon du ko faat ba naan bàmmeel bi am. Su doon bàmmeel jaat am na ku muy rus pour Seydina Isa, moom la Serigne Mor Ndiaye Sa sam wax nee na su tàgg doon yërës mi def ci yenu ko,
kon du ko faat banaan bàmmeel ba am ko.
Kon du ko faat banaan bàmmeel bi am ko. Kon du ko faat banaan bàmmeel bi am ko.
Yërës mi def ci yenu ko, kon du ko faat
banaan bàmmeel ba am ko.
Kon du ko faat banaan bàmmeel bi am ko. Kon du ko faat banaan bàmmeel bi am ko.
Seydina Isa la ñu tëral ci jaat. Yonent bi Yàlla boobu daam sa maam jooju la ñu tëral ci jaat. Mag ñi dox jëm ak moom ci pax. Daam benn sa maam Seydina Isa Rohou Laye, sa maam jooju lanu teg ci jaat, jëm ak moom ci pax. Waaye mooy ki Seydina ma doon tiim ne Allahu akbar, taw bi sotteeku ci kaw Seydina Isa. Mu ñaan ak ñeenti rakk, ñeenti kàbbaram ya, ne asalaamaaleykum, taw ba arrêté. Ñu ni ko tas, ñetti góor dugg ci biir pax, ñett ñoo dugg ci biir pax. Seydina ñett ki taxaw ci boppam ndam yow Cheikh ko moom.
سجر الخبر يأكل في سمبياس بمال زادر من لا لا لا.
Loolu Serigne Beek ba dama doon wax rek ni Seydina Isa la ay góor sang dugg ci biir suuf ci bàmmeel di ka leewu pour wacca ko. Lim na tur yëpp, ñetti góor ñoo xam na nu leen, waaye sëñ Beek moom loolu si ni sunu mag ju baax ji, barke ju baax ji, Ablaye sa mag ju baax ji moom loolu. Wax ju tedd, wax ju baax lay wax guddi bëccëg, wax juy defar rek, te ku dul defar doo nit. Waaye nee leen ni seen loxo ne ni ma dëgg la, waay dama ne nit da ngay wax lu baax. Bàyyi laay nee na kunu sulaaxan wala takunu fusaadan. Waaye gor na nga fexe ba looy wax ne dëgg ci yow. Gor na nga fexe ba looy wax ne kii billaahi lu mu wax dëgg la ci moom. Du wax luy tas, du wax luy yàq. Ca ñaareelu fan ba la ma bàyyi di coow ne ma soo demee nga ni Seex maa ngi koy siiwal te wan na ko dara mayu ko nga nag. Xam nga lan moo ko may sëy naa mooy wax lu baax, bëgg ñëpp aw ci yoon, bëgg ñëpp bëggante, bëgg ñëpp soppante, bëgg Yenu ko kon du ko fat ba noonu bàmmeel bi am ko. Waaye Serigne Thiaw, su dee Seydina Isa lanu ñeewante ba koy wax lool, ana baayam Limaamu Laay Mahdiyu Laay Madine
xayrul wara.
Cey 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 cey. Xoolal garaat yu rëy yooyu noonu tax ki nu waxoon ne amul morom, nekkati si suuf lay mujj. Xoolal sëriñ garaat yi ko takkal Limaamu Laay, ki nga xamante ni mooy ilimaanu Yàlla ji ba yawmal xiyaam, mbindeef yëpp ci ginnaaw la may topp. Imaama Laay kooku mooy Mahdiyu Laay, mooy kii Yàlla war a yónni mu jubal jàng. Kii mooy kan? Kii mooy Madina, borom diine di sell ji. Doyul de, kii mooy xayrul wara, mooy ki nga xamante ni moo gënal Yàlla la mu am. Kii bàyyi laay mii bàyyi mbindeef yi àddina ak alaaxira, kii du seen morom.
Limaamu Laay Mahdi Laay Madina xayrul waraa Baay Laay du seen morooma xayrul waraa Baay Laay du seen morooma xayrul waraa Baay Laay du seen morooma.
Alxuraan dama bëgg Serigne Cheikh Mbacke nee na ma ku fi toog yéen a nga bàyyi Mor àjjana, waaye yéen a ngeen àjjana wala dee. Xam nga wax moom balaa moo neex mu ànd ak jëf. Li ma taxuluuna ma abdu maa laa tafaluuna kabura maqtan inda Allahi. Sëñ Saliou, an taqulu maa laa tafaluun. Yàlla nee na li ma gën a métti ci yéen mooy ngeen wax lu ngeen gëmul. Dama ne ku fi toog ku ne kii Serigne Cheikh ñàkk, Sini ñàkk ko, Serif ñàkk ko, ñu ñàkk ko, dafa seer ci ñun, dafa sori ci ñun. Ndax lan? Li ñuy seet ci sang dafa daje woon ci Baye Mor. Li gën a neex ngay wax te li ngay wax nit ñi gën la ko xam. Cheikh Gallo, dama ni bàyyi jëmma ji di Serigne Mor, doomu Serigne Cheikh Mbacke ji, Baye Mor, dama ni lépp luy qualité, valeur yi nga xamante ne ci la ñuy nawe ab sang dafa daje ci moom, dafa daje ci moom. Baax na, gëm na Yàlla, am na iman, lu baax lay wax, lu baax lay dox, lu baax lay def, bëgg mbokk. Serigne Cheikh mii daf may faral di wax ni Baye Mor xel mi moo rafet, xelam moo rafet, te ku ko jege xam nga ni borom xel mu rafet. Waaye la ca gën a am solo mooy ku gëm Yàlla. Ma bëgg a papara ku nekk ci jataay ki nga xamante ne mooy góor gi randaloon géej gi di Seydina Limaamul Mahdi, borom aaji boo daa Yàlla, dafa ñu woon bopp du xaraf àjjana te man Limaamu gënuma la. Te nag Baye Mor, ma Baye Moram fa, mag ñaa nga fa. Serigne Ablaye am na gan, ndax ku mii noon baayam la, ku daan taxaw baayam la, ku daan wéttali baayam la. Serigne Cheikh wax na ko ci suba, lu mu am bokk ak baayam. Serigne Cheikh nee na Baye Mor su amee juróomi dërëm, waatal ñetti dërëm yi Serigne Ablaye ko moom. Sunuy mag xam nañu loolu. Ah, ma bëgg rek ko fi toog Limaamu Laay Mahdi Laay, borom sañ-sañ, soppeeb Yàlla bi, ki Yàlla wóolu, ki nga xamante ne mooy xaritu Yàlla àddina ak àllaaxira, mooy kii bégal sunu borom.
Dëgg la.
Ki nga xamante ne sunu moon ak moom dara doon muy Seydina Limaamu alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Qualité yooyu ñu ko takkal Limaamu Laay Mahdi Laay laa bëgg ñëpp àndandoo ko ba faraan wax ko, taalal suñu loxo sunu borom. Ku sopp Baay Moor, bëgg Serigne Ablaye, waxal ak man daam nekk Limaamu Laay, ñëpp wax yi ko seen loxo Limaamu Laay. Waaye maam Seydi, déggu leen waay. Barki démb leen dugal sëñ Ablaye, waaye na leen bàyyi Ablaye, na leen bàyyi Ablaye dégg. Ngeen xam ngeen seen baay dafa bëggoon sikkar. La baayam waxoon rek laa gëm ci moom. Sërif sa baay Ablaye dafa wax, maam Seydi dafa waxoon ne fitta balaa am njariñ wane ginnaaw. Te ñoom Cheikh Mbacke nee na gaa yu baax yi demuñu fenn, danoo làqatu rek. Intixaal min makaan ila makaan, dañu génn ci am néeg dugg ci beneen néeg. Ak papara ah waxaat nañ ko ma xool ba xam ndax Serigne Ablaye mu ngay waaj ci réception bi pour teral Baye Mor. Ku bëgg Yàlla teral la àddina ak laaxira, waxal Limaamu Laay. Xam nga su Seex Mbàkke duggalee loxoom ci poosam, génne pour jox la, soo tàllaloo doo nam. Déggoo ma de, nga ñëw di dagaan Seex Mbàkke ne ko dama bëgg nga may ma 2000. Seex Mbàkke génn dugal loxoom ci poosam di génne, soo tàllal fan la koy teg? Dama ne ku tàllaloo doo am. Ku bëgg a tedd àddina alaaxira godd nanu tàllal suñu loxo suñu bu Limaamu Laay. Maa ngi waaj a jox sëriñ bi.
Amoon na màkk gaa.
Waaye daal li ngeen xam ne ku gëm Yàlla moo fi bàyyeekoo. Seenu laay ñu ngi ci jotaay boo xamante ni ki fi tax a daje ku gëm Yàlla, ku nangu woon jaamu boroomam.
Saa demal teel ma
Waaye nag Kaka yar ku mu yar nga gëm sa borom am imaan, muy sëriñ Ablaye.
teel mu tuuti baay.
Mu mel ni Serigne Ablaye ma tëje foofu sang ku ko gën a gëm Yàlla laa gisul. Li may wax nag njabootam xam na ko. Nit dina gëm te doo wóolu. Ñun gaa yi bàyyi laay nanu gëm te wóolu.
Yaakaar te doyloo.
Tey
Lay lay la la.
Gën a ñàkk saas mooy njabootu baay laay toog di tudda Yàlla yow doo nga ne ñun gaa yi bàyyi laay.
Nanu gëm te wóolu, yaakaar te doyloo. Lay lay la la.
Lay la la.
Lay lay la la. Lay lay la la.
Alassane ak seeni.
Yow loolu naxuñu. Jaaraama bàyyi laay. Lay lay la la.
Gaa yi bàyyi laay.
Ay nañu muñ te yaatu. May gaagal bàyyi laay. Lay lay la.
Bàyyi laay amul maa.
Ara yonen la. Yaakaar yaa tasawba. Lay lay
Feebar na, yàgg na, mu jékki-jékki nit ñi ñeewante ko, mu ne nu xanaa duma nit, xanaa waruma feebar, suma nit, xanaa waruma feebar. Loolu sërif ku gëmul Yàlla doo ko wax. Feebar ñu ñeewante ko mu taxaw ni leen xanaa duma nit, xanaa waruma feebar. Loolu ñu ñoo ko dund te ñu si ñuy xam xaaj bi xamuma ko. Yàlla nu Yàlla fayal bàyyi la.
Amiin, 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 Seydou Bachar.
Yàlla yokk leeru Sëriñ Ablaye.
Amiin, amiin.
Waaye doomam ji Sëriñ Mor, Yàlla na Yàlla fay ko taxawaayam.
Amiin.
Yàlla ko Yàlla yëkkati ci àddina yu kawe, ndax mérité na ko. Ablaye, wallahi sa baay liggéeyal na la, sa baay liggéeyal na la. Soo góorgóorloo Yàlla dina la jàppale. Sa baay yii nee nañ ñàkkoo baay, ñoom ñoo ñàkk. Cheikh Mbacke Sëriñ ba fii nii ñoom ñoo ñàkk, waaye yow ñàkk. Baax nga, yaru nga, bëgg nga say baay. Li may wax Cheikh Mbacke sax mën na maa seere. Moo tax ni mu diise ci yow la diise ci ñun ñi. Waaye nag ku ne gëm nga Yàlla Serif Thiaw te nangu woo ay dogalam, nax na la. Ku gëm Yàlla da ngay nangu ay dogalam. Soo gisee man li Cheikh Mbacke wax, maa ngi wax Ablaye Fall, sama groupe bi ku nekk dama la sas 10 000. Sunu paree ci ñu teral Serigne Cheikh. Waxuma tey sunu groupe bi booba ku nekk ci yéen gëm 10 000 nga may indi ñu teral Cheikh. Xam nga dama bëgg ko teral seen ñaaña dafa wax wax bu am solo. Nee na dama sëñ Ablaye diis na de, waaye ku xam mission, xam réussite bi ci am, da nga war a jubilé. Baatu jubilé boobu ci match de football lañ ko xamee woon. Nit dugal bi équipe ba gagné ñu jubilé, wala nga jiital sa mbër ñu dem sa làmb mu am ndam ñu jubilé ba si sa kër. Waaye xamuma woon. Moo tax ku bëgg a xam-xam da ngay jege gaa yi. Ku xem ne ndañu ñoon Yàlla da ngay déglu, nga am xel, nga am teggin, di toog ak ña koy musuma xam ni nitu Yàlla war nañ ko jubilé ci victoire.
woote ba am teggin, di toog ak ña
Ndekete Sénégal war nañu jubilé ndax Serigne Touba. Ndekete Sénégal war nañu jubilé ndax Mame El Hadji Malick. Ndekete Sénégal war nañu jubilé ndax Cheikh Saad. Waaye ndekete war nañu jubilé di jubilé di jubilé ba dugg ci géej gi ndax Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam, Seydou Bachar.
Waaye li nga
Yaakaari jaam ñi.
Da nga war a jubilé. Góor Yàlla bu nu doon xaar, sëriñ sa baay, sa turandoo, sa soppe, sa xarit. Cheikh mi xam nga ni sa bisu baay maam yi boo amul ñaan te la ba mu la waxoon nga séddu kat sa njaboot ba tey teggi wulee wala neexoon mu utal ko bis. Waaye ba ngeen demee ca Mali ni leen bisam mooy bisu soobaa ba pare nga ne nu lan ca jëkk a def moo la ko jox. Ah, su ma la nee sa baay la, sa xarit la, Cheikh Mbacke mën naa seede loolu. Yow da nga baax, da nga baax, bëgg bëgg njabootu baay la. Ni nga xëre ci Serigne Cheikh dafa yéeme, ni nga xëre ci ahlu bayt dafa yéeme. Yow da nga baax. Waaye daal moom Serigne Ablaye ku nu daan tudd Aliou Ko nga ñëw ñu tëralal la programme, nga dox programme nangam la ba réussir ko ba xëy Yàlla suturaal la ci sa dund. Yàlla ay wasey naa ne ay wablaay ko Yàlla suturaal la ci sa dund, Yàlla suturaal la ba nga génne àddina, Yàlla suturaal la ñu defar la dëj la lépp rafet. Kon su Cheikh Mbacke ne war danoo war a sibile, danoo war a sibile. Loolu noonu laa nga bàyyi fa dinañu teral sëriñ bi ci wax loolu ne ku nekk yóbbaale. Wax naa ko sànq de, sëñ Ablaye dee bettu ko de. Ñun kay cofee gi rek moo tax ñu xam gërëm ay dee bettu ko. Yow seen naa ñoom xam nga ci dara. Dee bettu ko de, dee bettu ko ndax gëm na Yàlla.
Dama ne ku feebar rek ñu ñeewantal nga naan xanaa duma nit, ndax waruma feebar, xanaa duma nit. Ngëm Yàlla fa la yem. Ñun ñii ñëpp si sa bopp metti nga yaakaar ni leen nga dem. Baara, nan nga mën a waxtaane te kamas maa ngi bëgg a dee.
Waaw, dindil nag, waaw, voilà.
Maa ngi bëgg a dee, maa ngi bëgg a dee.
Ah, waaw.
Xam nga lan moo tax ragal corona rek? Te ku fi sa ku fi xurfaan ci sii sax, waxuma yow, ñi la jege sax, ñoom sax daal di commencé ànd. Waaye Serigne Cheikh Mbacke nee na ragal corona, ragal Yàlla ko gën a wóor. Yàlla rek, ragal corona, ragal Yàlla ko gën a wóor. Serigne Ablaye, Serigne Ablaye gëm na Yàlla ba muy ci boroomam, dara bett, dara bett, dara bett ko. Kon ah, Yàlla Yàlla taas na si barkeem te yéexe nu ginnaaw ñu yàgg kaa ñaanal. Ma ñëw ak yonenam ba doomi Abdoulaye. Kon sëriñ bi loolu daal, Cheikh Gallo, xam nga ni sëriñ Cheikh yëmbal dañu am cër ci Baye moom, ndax yëmbal nangul na la, Ndakaaru gëm na say Yëmbal nangul na la, Ndakaaru gëm na say.
Ay waay. Lay lay la la, yëmbal nangul na la, Ndakaaru gëm na say leero. Yëmbal nangul na la, Ndakaaru gëm na say leero.
Sëriñ Cheikh nee na soo mënul def mbégte ci xolu nit ñi, nga noppi moo gën.
Waaw.
Mais c'est extrêmement important. Dëgg gu wér. Oui, nit soo demee ba soo waxee lor indil nit ñi ay stress, nee na nga noppee gën. Ngay wax lu baax waaye moo gën ngay wax lu bon bay sekk. Kon yëmbal dañu am cër ci Baye Mor, ndax boroom yëmbal la ko góor gi tudde.
Am na waaju jooy ca yëmbal, am na waaju jooy ca yëmbal, mooy Mareem la say bi ne woon, maa ngi dem te dootuma ñëw, yal na Yàlla sàmm leen.
Waay, wax leen ko, waay, wax leen ko, wax leen ko.
Bilaay walaay, maa ngi dem te dootuma ñëw, yal na Yàlla sàmm leen.
Hey hey hey, baatu laa ilaaha illallah.
Bilaay baatu laa ilaaha illallah, baatu laa ilaaha illallah la saxal di woote lilaahi dani yaaji boo dayanaay wuyu leen li daa woote.
Kaw loxo
Mamadou Taxir daa baatu laa ilaaha illallah, baatu laa ilaaha illallah la saxal di woote lilaahi dani yaaji boo dayanaay wuyu leen li daa woote. Bilaay Seydina Isa di galam, Seydina Isa di galam, wul sekk am na ngërëm, def nga fi jaloore ba dem wuwatul kiraamate.
Jërëjëf Babacar. Mu mel ni nanu si bàyyi xel Serigne Ablaye dee bett ko te njabootam saalitu, njabootam saalitu nu de, ndax li nu Serigne Cheikh wax moo nu defal nanu sibile ba pare. Mu ne ku bëgg a continuer cofeelu Serigne Ablaye dina ci moom si sa diggante ak moom, bàyyi xel ca la mu nekkoon. Serigne Ablaye dundal diine rek moo ko ñoroon ak dundal mbokk.
Moo morom Baay Abdoulaye.
Ñi nga boot di xeex di bañ rek ku nu noot amoo morom Baay Abdoulaye, di bañ rek ku nu noot amoo morom Baay Abdoulaye. Kon daal damay xalaat mooy sa mbir di xool, damay xalaat maam ni nga mel taxaw ñu naw la jaal amoo Tubu Yonent di taawu Seydina mi gën taxawaay la yaa fi maam
Amoo morom Baay Abdoulaye.
Ay waay, dangay xalam bokku toll ni maam ma xama yaak ma yamu am di xar nga ñëw ñu
Ma ko xam, amoo morom Baay Abdoulaye.
Waaw, góorgóorlu mooy tax nit di xam cër ci suuf ndem dal na
Dina juddoo, amoo morom Baay Abdoulaye.
Daal bu dee mu soxna musu fanaan dem nga fanaan wala mu fanaan bu dee sa cër kolom bu daan amoo morom Baay Abdoulaye.
Bu dee sa jar ko songu daan.
Jërëjëf Ablaye, damaa xaabaabal ba mu ëpp, damaa xaabaabal ba mu ëpp, waaye borom kàddu gaa ngi nii toog. Yàlla na la Yàlla jàppale te dimbali la, taxawu la ci biir, taxawu ci defal ko njabootu Baay Laay yépp nag. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Wax dëgg Yàlla, la ma ubbi woon ci yëmbal Serigne Mor ki nu ko tudde ak taawam bu jigéen mu may ka Duudu Njaay, surtout imaam saxi doomu day war xam nga war a xam ni kon Baye Mor dundal na bokk naka bàyyum daan dundale, waaye dundal na diine. Kon nag yëmbal dafa am loo xamante ni soo nekkee say kilifa da ngay gàntal yenn yi. Dama la wax Serigne Cheikh moo ko moom, moo moom ay nuyoom, Seyna moo moom ay gërëmam, moo moom ay dénkaane. Daf ma santoon rek ne ma naa nu mu tuddati, ndax fii ak ni mu demee neexu la waxtaane. Ko defee nii rek moo am solo. Nit soo nekkee ci bërëb, na nga xam ci bërëb bi nga ne moo lay jëriñ. Su ko defee ma répété waat, Serigne Ablaye dee bett ko te njabootam yëpp li ñuy wax nag njabootam mooy képp ku sëtoo si Baay Laay. Pour wax la ni man su ma yaakaaree ne man rek la jur, xaw ma li xew. Serigne Thiaw ngi nii dafa dégg mbir mi dagg bi Espagne ñëw. Kon nga war a xam ni ñoom xam na ni baay bi ñoo ko bokk, maam ji ñoo ko bokk, lu nu fi xaajoo amul. Nee naa lu yóbbu Baay Laay kon yóbbu maam Sey, yóbbu maam Ñoom, yóbbu maam Raar, Baay Sey Thiaw, maam Ibou Seyni, Sey Ousseynou. Mais ñoo la waaye sëñ Ablaye day dem, ñun dañuy dem. Fii kan moo fi des? Kullu nafsin, kullu man alayha wa yabqa zul jalali. Waaye nanu gëm Yàlla, Lamin, nanu gëm Yàlla te dal. Mu mel ni loolu daal la ñuy dénk nit ñi. Sëriñ bi li tax seen baay bari may ñaari sëy naa, xool leen li ko Yàlla defal. Ñaari moxtaar ñoo méng ginnaawam. Maxtaar bii moo ko jullee, maxtaar bii moo ko wuutu. Lan mooy al muxtaar? Mooy ku ko tànn. Loolu nga yaakaar ni li saa baay daan wax, kër gi kër nu mu wala kër nu mu wala hasard amu fi. Kii moo ni ko woon sama imaam, kii moo ko yar ci loxo ci nattu sunu borom ak dogal sunu borom. Imaam Muxtaar ma ngi woon sama imaam, tiim ko, ñaanal ko, jébbal ko boromam. Kamu yar ci loxoom al Muxtaar moo sunu maam mu yor al xalif uutu ko toog ci toogaay. Liñ ko ñaanal Yàlla na ko dal, na fi yàgg te wér te dese barke. Moo wuutu mag ñi. La ko sa baay daan wax ni du weddi boppam. Sa baay moo daan wax ni ku fi toog rek a fi war a toog, te ku fi toog ñu baraase. Moo nu daan wax ci tante yi ñii rek, sama bayre bii su ma yaakaaree ni maa gën a kawe raan, su ma raan footballé su mujj laay dal. Suy nuyu Baay Seydi Thiaw day summi mbaxanaam sukk ci suuf.
Moom Serigne Ablaye dafa bëri may, waaye Serigne Cheikh nee na Serigne Ablaye dafa am kilifa. Wallaay ndeysaan, ku nuy tiitaroo la, àdduna di ko tiitaroo, ñëpp a baax. Xam nga ni xalif général ci jamono ji jóg Serigne sunu baay Boubacar Sy Mansour Sy Al Khalif, barki démb mu bëgg a def tuur ci njabootu ahlu bayt bi yëpp, sëriñ bi yombalal ko, ñu daje fa nu daje. Xalifa ca Tiwaawan xam na ni sëñ Ablaye magam la woon, xam na ni ñoo bokk la ñu bokk. Kon baax rek am solo. Doomam ji daa baax ba dem nanu baax, tey wax lu baax, di def lu baax, te rek yonent bi neen ku mënul wax yiw Aliou noppi. Mais xadis, mais ñun yiw noppiwul. Te nabi ne ku gëm Yàlla, gëm ni dee am na, dekki am na, yawmal xiyaam dina am, di ngeen dajeeg man, wax leen yiw, su ngeen mënul noppi leen. Mais ku xool waxuñu yiw noppiwul, fu mu jëm? Heureusement li nu sauvé mooy fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Eh Cheikh Mbacke, waxal ak ñoom, soo waxee ak ñoom rek dinañu dellu si waat, te saa yoo waxee ñoom ñu dellu si waat. Kon nag Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp. La ca des yëpp, gërëm sunu soxna si. Sànq ba nu jugee ci jàmmalaay ba ñëw, Cheikh Mbacke dafa jàkkaarloog soxna Rose, wax ko wax boo xamante ni sama rama tuur. Mu ne ko liggéey nga ci kër Baye Laay. Cheikh Mbacke la sànq ba nu jugee jàmmalaay dafa ñëw tiim soxna Rose ne ko yow de liggéey nga ci kër Baye Laay, liggéey bu rafet. Loolu moo ko moom. Kon yaa Rose, nun rakki moor amuñu payam, ndax baax ak bëgg njaboot bu Baay Laay am, ku mu gis mu ngi lay tooñ di la teral. Kon nag ñu koy masawu loolu sëriñ beeka moom. Kon daal sax yaakaar naa ne nag gasu li ma sëñ bi santoon nag, xanaa nag mat na nag seen kaw. Ah, maa ngi jàkkaarloog sama doom, sama deuxième doom, ndax Awa Diallo mooy sama premier doom, kon doy sama deuxième. Maa ngi jàkkaarloog moom sëriñ, sama xel dem ci Jalla Jalaalu rek. Boobu tey maa ngi médité naan waaye Jalla Jalaalu te ma kaa wax door a jox sëriñ Cheikh. Kon du yuuxul ma Jalla Jalaalu. Yàlla rek.
Ku xel doo ko
bokkaale dafa fiir ci jaam bi, waaye ku jël sa mbir jox ko Yàlla, buur Yàlla mi loola nga jox ko keneen mu seetaan. Yàlla ku am dara.
Kon ñun ñëpp laay Mamadou Mokhtar ñu déglu Serigne Cheikh mi ay magam wóolu, ay baayam wóolu ko. Ba nu defaree Serigne Mor ba pare, dama jékki-jékki sama baay Imam Mokhtar ooma ma ñëw, ñu am lu nu deewoo. Mu ne ma dama bëgg Serigne Cheikh ci kaddu xalifa bi ak kaddu rakku xalifa bi ak man mi leen fi teewal ak ahlu beyti bi, mu waxal diine ji ci Serigne Mor. Yaakaar naa ni ku fi toog ci suba soxal sedd na. Sëy naa laay moom démb la ñëw fii wax li muy wax, ne Serigne Cheikh lii ma dal dafa metti, waaye yaa ngi fi, waxal li nga war a wax ci kàddu diine ji yëpp, mu dëppoog li imaam wax. Léegi ba ñuy wàcc la ma oo moom sëy naa ne ma nee Seex na ma gërëmal njabootu baay moom, waaye na ma gërëmal ñëpp ba ñoo xamante ni diine ji ak réew mi Sénégal gi yëpp, ndax ku ne mu ak tarixa bi ma soo waxal sëriñ Seex mu gërëmal mu ñëpp. Kon nag loolu man fierté la ci man. Nga am mag muy sa xarit, di sa soppe, di sa wéttal, lu mu ne ngeen ànd ci. Say mag yëpp am fu ko teg ba ci siini mi toog toogal ci ñëpp, nga xamante ne benn kàddu rek ñu ni Seex Mbàkke am ba pare doyloo ay waxam. Kon ñun ñii nag Cheikh Gallo Saxiir Ousseynou Laay war nañu kontaan ci suñu mag yi. Moo tax kon sant Seydina Laay Gee yëpp sëriñ beeka moom ak message yi mu war a joxe. Kon nag wuyee ñu ngi noonu sëriñ baa ngoog ngeen.
Est-ce que
Ñu déglu Serigne Cheikh ibnu Chérif Abdallah, sang bi jiital ci kàddoom. Bismillahi rahmani rahim, lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala imam allahi wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, Serigne Cheikh Mbacke moo leen di nuyu, nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sang bi ne mbokki jullit yu tedd ñi, mi ngi dellooti di leen nuyooti, di leen ziyaarati. Waaye sang bi ne di ñaan ci sunu jotaay bii, waaye yàlla na ko Yàlla boole sa jotaay yamu nangu yow. Sang bi ne li tax nu daje fii muy Baay Moor, waaye yàlla na ko borom bi yërëm te jéggal ko. Ñun ñi fi deseendi, yàlla na nu Yàlla xirtal ci boppam ba keroog ñu kaa fekki. Amin. Serigne Cheikh ne ñu ngi ñaanal Baay Abdullah, ndax loolu contrat la, fekk ñu ngi nokki rek. Waaye Serigne Cheikh ne du nu dañ di feddali sunu ñaan ci Baay Abdoulaye, yal na Yàlla yeesa yërmandeem, defal kay njaboot gi yëpp. Nee na ñaanal sunu baay Mamadou Mokhtar ibnu Seydina Mandione sahibul kiram. Waaye sang wi ne bàyyi boobu xalifa bi yàlla na fi yàgg te am wér, Yàlla oyofal yenam tamit. Nee na Yàlla dimbali ko mu jàppale ay rakkam yi fi nekkal ak i doom yëpp ak diine ji yëpp. Sang bi ne kaddu yi nag, sama mag mi ngi nii toog di Alaaji Sëriñ Sini la mu Baay Abdoulaye, mi ngi ànd ak rakkam yëpp. Seydina Chérif, dégg nga di ko Alaaji Idrissa waxe léegi, lim njaboot gi yëpp, suñuy jigéen it ñu ngi ci biir. Kon lépp daal loo xam ni man Serigne Cheikh waroon nañ ko wax ci bégal jaam yi, waaye sama rakk ji daal di Alaaji Idrissa matale na ko.
Ci anam nag ba mu gën a rafet. Ne sunu bàyyi nag te ñoom seen kaddu moo di kaddu xalifa bi. Kon sang wi nee daal ku fi ñëw rek ak foo mën a jógee daal, waaye Alassane ak seeni nee na yàlla na borom bi faj say aajo, amiin. Nee na sëy naa lay magam ju baax ji taawu baay bi loolu la wax, ndax lépp lu fi def rek moom lañ ko defal. Te nag moom it ku am taxawaay la, ñoom it ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla oyofal yéen bi, amiin. Sunu soxna si nga wax léegi di soxna Rose Diagne dafa tedd, waaye tedd nga am moom Rose daf ko doon nag ci ay way juróom yi. Aji Rose daf noo teeloon sunu mag nag ci anam ba mu gën a rafet, waaye sunu mag it bàyyi bas gërëm na ko ndax kóolute gi mu amoon ci moom bala muy gën a àdduna déggoon na ko njaboot dénkaane loolu nag dara naxasu ci. Ba barki dem rek Mohammed lay di doom ji Jaañ ba muy takki soxna, sëriñ woo daf woo di yéen ñii manuma dem, yéenay dem, ndax mii lan ko dénkoon, ñu daal di dem. Macha Allah. Kon sëriñ Mor lu ñu wax ci mbaaxam rek weesu na ko, baax na daal, mënul weesu yaa baax. Sang mi ne daal baaxam googule yàlla na ko borom bi fay. Nee na soxna Rose it yàlla na ko borom bi gën a dimbali. Ñun de tiitar la ci ñun, jamono nag dafa xat, waaye loolu doy na sëkk. Nee na daal sa jëf la sa soxna Rose, yàlla na ko Yàlla fay. Baye Ablaye sa doom ji jërëjëf, waaye sa xarit yi kii jóge Tiwaawan, keneen jóge Tuuba, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ni lii rafetal la. Waaye sang bi ne di bàyyam, yàlla leen Yàlla fay. Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Nee na lii mooy diine ji de, bu leen ci kenn jëlee, sax leen ci bu baax. La ca des nag, jataay yu mel nii yóbbal yóbbal la. Nee na sang bi bu mosaan rot néew dafay yàkkamti delluwaat ci kër gi, daal di saafoonte jàmm Yàlla yi, ndax yiw wa ca am ca loola ca gunge ga. Ndax corona, nee na tey jii corona xëy na lu yiw yu bari bari. Nee na tey jii dal lool, xalaat leen moom kese wéet ci néegam, ñu confiné ko mu toog du génn, kenn wettaliwu. Waaye loolu nag dafa metti. Waaye li ñuy def, laa ilaha illallah jëm kaw, waaye dina raxas métit. Kon nag yéen ñii doon tudd Yàlla léegi ak ñi leen di déglu ñu toog ñëpp, waaye sang bi ne yàlla na leen Yàlla fay. Nee na tey dafa mel ni nag li Yàlla ji Idrissa sa barke ji waxtaane lépp dafa mel ni man dama ci man Serigne Cheikh dama ci yëg sama bopp. Mu mel ni ayib ah.
Ayib.
Mu mel ni
Ayib. Moom da ko bëgg la wax.
Mu mel ni ayib ju nekk ci sama nijaay Ngaala mii. Nee na nijaay Ngaala yëg ci boppam. Kon nijaay Ngaala mii am na lu ko war. Kon ndax ku yëg ayib ci yow, nee na sa point bu njëkk mooy jéggalu sunu borom, dellu ginnaaw. Dëgg la, te ku ci nekk ci ñun yaa gën a xam sa bopp. Ku nekk yow di jaam Yàlla xam nga lu bokkul ci yow. Boo nee tekk rek, waaye Serigne Cheikh nee na di nga xam ne lii dafa war a dañ ci yow. Ok, moo tax nit kay tëje moo di.
Ñu ngi tuub am lu nu weef sama léegi tànn la ilaha illallah.
Nee na ñàkk a matadi.
Dëgg la.
Waaye moo tax sang bi ne njuumte yi di am. Nee na kenn rek moo mat ci ñun te desee mat ci Yàlla.
Waaw waaw.
Mooy Baay Laay.
Waaw waaw. La ilaha illallah.
Sang bi ne Daal lu Yàlla bind moo ci man, waaye boo tegee Yàlla teg Baay Laay, doo gis matug Baay Laay, déedéet. Sang bi nee na kon day jaadu ñun ñëpp ñu tàllal sunu Yàlla sunu loxo, waaye jéggalu sunu borom. Moo tax ma wax baat bi ma wax.
Nu jéggalul
fu nu jëm.
Mooy
La ilaha illallah.
Faw mu wedam la ilaha illallah.
Waaye sang bi nee na Alaaji Idrissa, li ci gën a yéem, Yàlla sunu borom waxam du dañ. Moo waxoon ne feek Moustapha ni ci yéen du ma leen mbugal.
Doonu mbugal seen Mustafa fi di njool.
Waaye sang bi ne sañ na noo wax Yàlla ne ko
Nu teg
Lu xol antanul.
Bul nu xool ci jëf yi matul. Yàlla suturaal nu yaay ki kamal la ilaha illallah.
Waaye du dañ, du dañ.
Waaye sutural nu Yàlla.
Suturaal nu yaay ki kama la ilaha illallah. Suturaal nu
yaay ki kamal rabbana
la ilaha.
Allahumma rabbana, waaye
suturaal nu yaay ki kamal rabbana la ilaha illallah. Yaay ki kamal.
Suturaal nu yaay ki kama la ilaha illa ya rabbana suturaal nu yaay ki kama La ilaha illallah.
Yaay ki kamal. Ya rabbana suturaal nu yaay ki kamal la ilaha.
Jërëjëf. Kon daal sang mi ne daal li nu war a def daal te man ko mooy ñaan Yàlla daal mu sutural. Waaye nag san nan ko wax baneen.
Si nañ di ñaan di dagaan buur bu baax.
La ilaha illallah.
Képp ku naan la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Rabbana te du booti képp ku naan la ilaha illallah. Ya Rabbana.
Waaye sang bi nee na kon ñun del si nanu, waaye di dagaan di ñaan Yàlla buur bu baax du jépp ku ñaan. Sëy naa ñang bii rek ngay ñaan waalo waalo bi mu may la benn yoon, ñaari yoon, boo ñëwaatee ñetteel bi mu jëppi la. Waaye Yàlla moom loo ko ñaan ñaan, waaye du jëppi ku ko ñaan. Ba ne surtout boddi mu nee na boddi muy mu bëmax la du bëmax kuy wax laa ilaha illa Allah.
Illallah, la
Ahlul baytil Muxtaar.
Ndeysaan. Yaay gas waay.
Waaye sang bi ne kon li fi des. Nee na Chérif Alaaji Idrissa waxal nanu lépp. Nee na Idda waxal nanu lépp. Te fi mu jaar yëpp dafa am solo. Waaye Serigne Cheikh ne leen na rek lay tëje samay wax. Ku ci nekk ci ñun rek nattat ci sa bopp. Muy baatu dëgg, baatu dëgg. Sang bi ne baatu dëgg mooy loo xam ni dafa sax te du soppeeku mu. Waaye sang bi neen na kooku nag kenn rek la, mooy sunu Boroom subhanahu wa taala, Yàlla. Nee na ñun ñii ñëpp bi nu ganisee àddina, nee na bis bu ne ñu soppeeku ci bindin, ci xalaat, ci lépp. Waaye nee na kon dëgg googu mooy Yàlla jël ab yonentam def ko muy dëgg. Ku ko gëm yaa ngi ci dëgg. Mu nee na li mu andi moom yonent bi moo la dëgg. Kon nag sang bi ne nanu góorgóorlu ba sax.